Yëf yi nag dalandi na fi nga xamante ne moom mooy Diohine, gannaaw bu ñu fa yendoo ci bés bu tàng mu nekkoon xeex bu métti bi amoon diggante manifestant yi ak service de l'ordre ya fay nekk. Bilan bi nag diis na, ndax 14 nit ñoo ci jëlee ay gaaño gaaño, juróom benn yi doon ay gendarme, juróom-ñett yi nag bokk ci ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo doon manifester. Waaye ñaar ñi sax itam seen gaañu gaañu métti lool ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy sécurité yi bàyyeekoon Croix Rouge ñoom ñoo leen rawale ji nga xamante ne moom mooy poste de santé bi nekk ci Diohine. Waaye manifestant yi yemunu ci loolu, ndax jot nañu taal ñaari néeg yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci daara bi nga xamante ne Serigne Bara Sène mi indi maire bi daal moom moo ko moom. Waaye it am na 39 ndaw yi nga xamante ne gendarmerie teg na leen loxo. Yëf yi nag mu ngi paccaxo bi nga xamante ne daal ndaw yi dañu dem ba seen yaram tàng, ñu bëgg a song kër marabu bi nga xamante ne moom mooy Serigne Bara Sène. Waaye boobu fekk na sax gendarme yi itam teeloon dugg fi nga xamante ne moom mooy Diohine, wër kër gi nga xamante ne moom mooy kër Serigne Bara Sène, waaye itam wër dëkk bi ba mu fees dell. Ndaw yi nag ba léegi itam nee nañ daal mënatuñu bokk Diohine ak Serigne bi ni mel. Lii jur mer wi ak jàppante bi yépp nag mu ngi xawoon ci 11 ci weeru avril bi ñu wees. Keroog ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay taalibe Serigne Bara dañu jotoon jàppante ak askanu Diohine, ba tax itam ñooñu daal ne leen rek moo mën a am Serigne Bara bi nga xamante ne mooy doomu Serigne Cheikh Ndigal Sène bi nekk Njàmbur Siin ci commune bu Patar na bay seen dëkk, bàyyi leen ak jàmm. Gendarmerie itam ba léegi mu ngi ci dëkk bi ak lu toll ci 20 oto yi nga xamante ne itam dañu ngànnaayoo ba fees. Ngor Sarr, Diohine, Sud FM.